Moom nañ ko amal ci réewum Sénégal ci nii mbaa ci naa fépp fu waay nekk ci réew mi. Kaaraange daal na fi am, yëngu daal la Sall di bañ te naan Sénégal réew la moo xam ne démocratie am daanaka àdduna wërngal këpp da koy roy. Le Témoin yéene kaay ne fi réew mi toll, diggante policiers yeeg gendarme yi dañoo organisé wu nag, te organisation bi lenn la lu dul jàpp-jàpp gu métti ña nga xam ni Pastef la ñu bokk. Coordonnateur départementaux yi jàpp nañ leen, ay cadre ca Pastef, Le Témoin ne ma jàpp nañ leen, ay sympathisants ñoo xam ne dañoo bëgg Pastef rek jàpp nañ leen, ay influenceur ñu jàpp ñoo xam ne dañoo jege mouvance bu Sonko jàpp, ay jàngalekat ak i élèves yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester yi ni ki keroog, ñu wër leen, lu xati leen, jàpp leen. Le Témoin ne ma ay journaliste sax ñu ngi leen di jàpp, ba di jàpp nag ay médecin. Libération yéene kaay naan man docteur Ñaa bu suma assistance day wax na. Walf Quotidien naan man fi mu ne ña ngay caxaat caxatee parti Pastef wel. Vox Populi naan ko ànd ak Ousmane Sonko day tiital, ndax fi réew mi toll ñoom ci boppam la ñuy jàpp-jàpp gu doy waar. Tribune yéene kaay naan kon déet, képp ku bokk ci trouble à l'ordre public ba mani tiital, ndax képp ku bokkoon ci manifester gaa yaa ngi say tànk. Libération yéene kaay naan man en tout cas docteur Ñaa jàpp nañ ko. Docteur Ñaa ma nga ca garde à vue. La ñu koy toppee fi mu ne moom moo di Duudu Faal ma nga xam ne ca Médina la nekkoon, ñu ne ab nervi la, jor ko ay xeer ba maar day taali. Duudu ànd caag métit bañ ko yóbboo suma assistance, dañu ne ko ndax parti Pastef nga bokk am déet? Ba mu nee déet, ay ñooñu Duudu ne laaluñu ko. Looloo tax nag famille Duudu dem porter plainte docteur Ñaa. Yéene kaay bi ne docteur Ñaa ban ko laajee dafa weddi lépp, xam leen ni sax mësta am contrat ak waa Pastef. Source aané en tout cas médecin yaa ngi koy wër de, docteur Ñaa ci boppam la kenn gisul. Libération yéene kaay ne docteur kay ma nga ca garde à vue, leer na. L'Enquête quotidien ne docteur Ñaa xamal na enquêteurs yi ne leen lii am Sénégal amoon na diggante 2011 ak 2012, te président tey bii di Sall Ngaari lam tooro Bourguédé, bu ay ñoñam daan am gaañu gaañu suma la daan ñëw ñu faj leen. Docteur naan leen man nit moo ma intéressé ak bakkanam, su amee métit ma fexe ba métit ga jàll. 36 at maa nga ci màggal bu Tuubaa, te dërëm kenn duma ko ci jox, xanaa soulager nit yi rek. Le Quotidien naan man gannaaw docteur Ñaa, défilé waa Pastef daal ma ngay wéy ci kanamu enquêteurs yi. El Malick Ndiaye, waa sûreté urbaine woolu nañ ko, ne ko yaa bind ci sa page Facebook ne waa BIP danoo jël ndox moo xam ne dafa am sinébar daal di koy xëpp Ousmane Sonko. El Malick ne fu ma ko waxe? Dama ne ka sotti liquide ba Ousmane Sonko moog waa BIP ñoo niroo nañuy solo. Libération ne ma terewul moom El Malick Ndiaye moomee ma nga ca garde à vue. El Malick Ndiaye ñu koy toppee wax loo xam ne amu. Tribune ne xam nga El Malick Ndiaye dafa ne Ousmane Sonko dañu koo sotti loo xam ne moo ko wopploo. El Malick weddi na ko démb. Docteur Cissé yi weddi ni faj na benn faj Ousmane Sonko. Laaj ba samp moom moo di waxtu wa nga xam ne ay ñoñam ña ngay xeex ci mbedd ma, xale ye di xaañanteeg takk der yi ba faatu da ca am, ndax Ousmane Sonko ci boppam nekkul woon ca suma di noppalu, ndax na kàddu ay ñoñam daal dinay am woroo lool. Libération yéene kaay na ña ngi leen di tëñ-tëñal. Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud, jàpp nañ ko ne dafa bëggoon wàññi kaaraange nguur gi ca tribunal bu Ndakaaru. Yéene kaay bi naan man Waly Diouf Bodian yóbbu nañ ko kaso ca tribunal bu Pikine. Coumba Ndoffène Diop ñu daal di koy tëj. Ousmane Kébé ak ñeneen ñi ña nga ca contrôle judiciaire. Source a mel ni ku naan man bu ñaawul ba noppi day mi ngi bëgg ñaaw, ndax nag bracelet électronique lu tax ñu andi ko ci réew mi? Lu toll ci 247 ci manifestant yoo xam ni diggante le 16 ak le 21 génn nañ ci réew mi, ña ngi leen jàpp nag, te amul kenn ci ñoom koo xam ne daal dinañ lay bàyyi jël bracelet ba takkal la. Dañoo bari woon ba ña nga xam ne dañoo am retour de parquet, administration pénitentiaire daf leen jëloon di leen wasaarewaat ci commissariat yi. Moo ne day ci ñoom amul ku ci am bracelet bi. Ibrahima Sall naan bracelet bi day bañ ko dalloo ak léegi 20 ci doomu aadama dong ñoo ko fi tàqagum, te gaa yi nag dañ leen di yóbbu instruction foo xam ne nag mën nga fa def 5 at laataa ñu lay attee. Ibrahima ne Mamor Ndiaye mii 10 at mi ngi ci kaso bi, te ba tey kenn atteew ko, kenn waxu ko sax kañ lan lay attee. Léegi ñooñu Ousmane Sonko yi ñuy tëñ-tëñal di leen jàpp fu nu yëngoo, bu nee nii ñu ne instruction, fu nu jëm ak ñoom? Critique yéene kaay ne ma ñu ngi jëm ci koor gi de. Laaj bi mooy lu ñu xiif xiif ndax daañu génnati? Te Ousmane Sonko moom ay mbiram dafa gën dëgër, ndax Ahmed Khalifa Niass jor na ko ñaari plainte. L'Observateur naan man ba su aji moom mbaadu day bëgg baax ci borom Pastef, ndax ajee ngi naan mën a tuma de, coowal Sonko li ci bot ma daal di koy suul. Direct ci News naan man damay laaj, bu dul Ousmane Sonko, Pastef ku fa ne? Ndax nag Sonko mooy guerre guerre yi, xeex xeex bi. Sonkoy wax wax ji ñu tuñ tuñal ko keroog ba mu nekkee suma ak tey, amul kenn koo xam ni feelu nga ko ca wax ja wala nga feelu ko ca jëf ja. Laaj ba mooy mbaa Pastef melul ni yeneen parti yi, loo xam ni borom parti bi ci boppam mooy boroom. Léegi Ousmane Sonko bu mënul, kan moo koy wuutu ci parti Pastef? Tribune yéen kaay naan kon en tout cas ku bokk.
Kon ci manifester yi, xaaral sab jàpp de. Sud Quotidien naan lii lépp nag tere teguñu ko lu dul ñetteel bi mandat, waaye tam yoonuk Sénégal goo xam ne dañu koo jël ñoom ni ñu jiite def ko seen yëfu bopp. Moom président Macky Sall nag, lii muy def na xam ne mi ngi yàq ya xeet jàmm ji nga xam ni moo am ci réew mi, yàqaale dal gi nga xam ni moo am ci réew mi. Ba ñu koy fal Sénégal ci boppam, dañ ko fal ci ñaar ci mandat, dàq Wàdd ma nga xam ne dafa bëggoon ut ñett, ne ko Sall yaa ñu dig ñaar, wóolu nañ la, fal la. Ginnaaw ba ñu ko falee, moom président Macky Sall naan ñoon fal ngeen ma ci ñaar ci mandat, waaye di jëf jëfu ku bëgg wut ñetteel. Jëf joojee mel nu luy bëgg taal réew mi. Ñu ne déeta waaye Sall ne képp ku samp sa ndënd sa kanam neexuma doo bokk. Ñuy liquider ay adversaire ci réew mi, di leen jaarale tribunal, di leen atte, boole ceeg di leen tëj tëj gu ñaaw. Sall daal mel ni ku yor ay pion ci réew mi, fu ko neex teg, bu tayee kii dugg, bu subaa keneen génn. Lu ko waay ñaan nag, président Macky Sall du la faale, ba mu des nag boo ko wooloo ci ne mën na am ñetteel bi mandat, te ñetteel bi mandat boo xam ne dëgg-dëgg réewum Sénégal gii kenn bëggul. Sud Quotidien ne xam leen ko yéen Sénégal de, bitim réew ñëpp ngu ñuy ree, te kenn teguñu ree googee ku dul président Macky Sall. Sall daal moo jiite réew moo xam ni amul démocratie, réew moo xam ni tëj gaa ngi mel ni tulleeg màlle, réew moo xam ni xoolal fi ma bëgg, boo ko xoolulee làmbaay ñaaw ci yow. Le Soleil yéene kaay naan kon jiite réew moo xam ni it moom Sall nee na askan weeg seeni am am moom jàmm force dañ koy am ci réew mi. Waxtu waaw CUSEMS nga naan nañu bàyyi jàngalekat yeeg ndongo yi, lu ko mooy dina ñaaw lool. Waajuru ndongo yi ci lii Quotidien naan leen politique loo wuñ leen suñuy doom. Enseignant républicain yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Sédhiou, te ñenn ci ñoom di jàngalekat ñu jàpp leen, ña ngay sàkku nag syndicat yi ci boppam ñu gën a am ay responsabilité, daal di moytu lépp loo xam ne ay jafe-jafe la wala wax ju ñaaw te di am ci langue politique gi, waaye tam di moytu di politique l'école bii. Jàngalekat yi ànd ak Maimouna Sissoko xuma naan ñan jàpp ci ñoom jàppewuñ leen ci l'école ba, te jàppewuñ leen it waxtu woo xam ne dañ doon jàngale. Kon nag jël seen jàpp googee di tax ba ndongo yi duñu jàng du dëgg du yoon. Bokk ci manifester sax ci waxtu woo xam ne sax da nga waroon jàngale moo dul dëgg. Te enseignant républicain yi naan wax nañ ñu ne am na ci jàngalekat yoo xam ne ña nga doon def lu ñaaw lool, nañ ko bàyyi, dalal xale yi, jàngal leen, def ci seen bopp yi xam-xam, waaye jëli ko ne naan leen génn leen ci mbedd mi xeex, tay le seenu bakkan ci koo xam ni da nga ko war a defal xam-xam, loolu du dëgg du yoon. Enseignant républicain yi naan jàngalekat yi del si leen seen xel yi, te ngeen xam ne réew mi fu mu toll nii joyantu ko moo ñu war. Amidou Thiaw ci Vox Populi na Sénégal de mi ngi nekk ci crise goo xam ne daanaka bu fi amoon it gëj na fi, ñàkk goo xam ni bari na lool, ay ndaw yoo xam ne xamuñu fu ñuy jublu, te gëm ni changement mooy tax seen ëllëg daal di ñoŋ. Ñu yokk ci politique boo xam ne daal dinay salfaañe war may réew mi, njiit loo xam ni dafa bëgg éliminer ñu bokk ci présidentielle bi. Lii nga boole ceeg manifester yoo xam ne nee ñu bakkan yaa ngi wéy di rot, ndax réewum Sénégal nag du mujj sukk ñaari oomam daal di samp ñaari loxoom, ndax lii am ci réew mi, xale yi yàq seeni moomeel, nguur gi di jël ay doomu réewam di leen tëñ-tëñal. Buñ ca waxul Amidou ne làmbaay ñaaw. Laas yéene kaay ne lañ war a wax waxuñu ca. Lu toll ci 10,004 cas tuberculose ak 400 ci faatu am na ci réew mi ci at mii. L'Obs nante Liberté 6 ay jiit yu doy waar moo fa génn. Source a naan man ña doon sulli néewe ca Kolda jàpp nante ñetti nit. Tribune yéene kaay naan man koor gi door na tey, Sénégal gépp daal di woorandoo. Ma ne ko yàlla nañ ko woreendoo ci jàmm ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mi nga cant ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye. Yéen ñi ñu doon teewlu itam sur Zik FM 89.7 di leen.